Defoon naa benn émission, ma ne Jomaay li muy def nii maanaam damier la.
Day damier.
Damier da ngay def nii rek di gagner, di déplacer, mais des fois nga di benn jour day jot nga pousse benn pion boo xam ne ci ngay jeexale.
Ñu rey la fépp.
Te njortu naa ne ci loi d'amnistie Ci loi d'amnistie bi ci lay pousser pion boo xam ne soo moytuwul ci la caq bi daggee wadd.
Ci biir damier bi nag laa wax de. Waaw.
Te nañ koy jay nag muy jayaxu di forcer di dem. Dañu benn booy dafa jug dem porter plainte ku ñuy wax général Moussa Fall, ne kooku moo ko doon torturer, moo Pape Malick Ndour. Booy bi def na benn sortie ci benn télé barki démb ne gendarme yi dañ ko dóor ba damm tànk yi ak loxo bi, te man yëguma fenn fuñ ko plâtré moom. Yëguma benn médecin, benn hôpital bu ne ñoom moo plâtre Pape Abdoulaye Touré tànk yi, te ko damm moom dinañ la plâtre baa ñu opéré la. Gisuma ko de laa wax. Waaw.
Damm ay tànkam ba pare defeere ko. Bi muy dugg parquet, maa ngi toog di ko xool nii, dañ ko tabax fépp, dañ koy defeere. Gis naa ay vidéo nii ci parquet bi, ay gendarme tim ko di ko dóor. Loolu moom nag moom Yàlla dëgg moom Yàlla ko moom.
D'accord.
Kon
waaw, man gisuma laa wax.
Ok.
Waaye kon Pape Malick dóoru ko kon, ndax Pape Malick mënul sant gendarme yi ne dóoru leen ko. Un des deux. Bu dee gendarme yi duma nañ ko, Pape Malick moom yoonam newutu ci. Kon munoo jël benn plainte nga ne Pape Malick Ndour ak général Moussa Fall laay porter plainte. D'accord, gendarme yi dóor nañ ko, damm na, tabax nañ tànk yi, waaye Pape Malick mënul wax gendarme yi dumal leen ma kii. Ndax gendarme yi ñàkkuñu fayda ba benn nit benn wala benn directeur ñëw ne kaay leen dóoral leen. Kon nag génne kenn ci plainte bi. Kan la visé? Général Fall. Fan lañ ko jàppee ba duma ko? Lii mooy wax ji. Ak lan lañ ko jàpp mu doon def? Loolu tamit wax la. Ndax néegam lañ ko fekk wommat génne dóor yóbbu? Déedéet. Fan lañ ko fekk? Ak lan lañ jàpp ne moom la doon def? Ak lan lañ ko fekke? Ak lan la doon organiser bañ jàpp ko? Na ko wax. Moo tax ñu dem viser général Fall. Te Sonko nag ñi mu tëkku ñëpp dugal na leen kaso, Mohamed.
Da nga jàpp ne ku deful dara moom kenn mënu la.
Non, duñ la fekk sa kër rek ja jël dóor damm tabax dugal kaso.
Te defoo dara.
Aka yomb. Léegi li ci gàttal lu mën a xew mooy Sonko ñi mu tëkku woon yëpp dugal na leen kaso, général Fall doo nga des. Général Fall rek a des. No Macky Sall duñ ko gaaw a laal, Omar. Loolu moom gis nga keroog bi Mareem yël boo rek yëngatu ne fu mu yem neex, da leen a lancé sommation. Ñi ngi bëgg a commencé yolomal Mansour. Bu mu la bett nga xëy Mansour dem de.
Dem tukki de.
Dafa leen lancé sommation. Te gis nga yu bari jigéen bu la ko xasee def tëkku la, am nu mu waxee ak yow, ñiy dégg dañu xam ne yow mi jigéen bi am na lu mu la wax. Te ñoom nag pour ñu génn kaso, Marème da ciy joué rôle bu rëy. Rôle bu rëy la joué seen génn kaso.
Yaay booy de lañ ko doon woowee.
Waaw.
Yaay booy.
Si. Ba Jomaay mii moo jarbaatoog Amadou Sall barki démb, ah. Moo génn. Jomaay moo génn ne Amadou sama jarbaat la. Doon na ma seet si ci kaso bi. Doomu Marème taawam. Mu ne sama jarbaat la, daan na ma seet si.
Wax naa ak moom téléphone.
Waaw, bañ téye Mansour, Marème jug ne leen fu mu yam neex. Booba la Marème mujjee waxaat. Ñi ngi commencé yolomal. Te xoolal Mansour barki démb la dem Cour suprême. Ñu délivrer ko kañ?
Noonu lay demee.
Waaw.
Loolu situation en référé la.
Mais
Très bien.
Dañ koy 48 heures.
Barthélémy Dias Wuy ma de Barthélémy Dias ba ma demee Cour suprême ba tey xorom.
Waaw, bokkul ay ar kii.
Ba tey mais Ba tey ñi ngi nii mairie de Dakar.
nu mu tuddati, voilà. Voilà.
Basir. Mairie de Dakar yi ngi ñu bëgg a organiser élection. Léegi bu Cour suprême génnee ci après organiser élection, nu ñuy def?
Delluwaat, ñu delluwaat.
Nan la ñuy def? Moo tax ma ne la.
Waaw.
Moo tax ma ne la loi d'amnistie bi pour dellusiwaat ci Amadou Ba, maanaam réglé nañ problème mu ray gi, nee na ray gi génn na leen. C'est la première fois ma gis ko amandé boppam, ku dugal loi dem amandé boppam. Moom dañ la yow lañ daan amandé, mais moom moo dem amandé boppam di jaay muus. Léegi nee na ay nit ku jóg di manifester wu nga rey ko. Man maa ngi fi benn vidéo ki ñu rey parcelle, booy manifestant yee ko rey, ñoo ko téye génne ko ci kër gi na nervi la, dóor ko ba mu bëgg a dee. Vidéo dama ko nëbboon sama benn compte, désactivé compte pour bañ ñu signaler ko mu tëb. Tey laa ko dem loqati ji biñ naan force de l'ordre rek rey gi.
Du force de l'ordre yi.
Dañ koo génne ci biir kër gi.
Ne nervi la.
Ne nervi la. Dóor ko ba mu dee. Boobu moom mi ngi fii. Loi bi la ñuy xaar mu jóg.
Gis nga, am na mbir yu fi doon xew. Ñun dañoo fekkee di gis.
Très bien.
Nekk dëkk ci quartier, ay gone di ko taal di toj. Ñu leen di vidéo. Léegi nag taal gi lañ bëgg a naxasaale. Teg ko tey. Jël rey gi féetale ko ne nervi yi ak force de l'ordre.
Force de l'ordre.
Te ñi leen bali, gis nga bal yi ñu naan moo leen rey. Nañ dem xool pistolet force de l'ordre yi. Pistolet bu ne am na matricule.
Am na numéro.
Am numéro, am tout. Ku ci sa bal manqué xam nañ. Ki dee ci biir Auchan bi.
Ñaar yi nekkoon Auchan Kër Massar.
Waaw, hémorragie interne la am. Loolu xanaa policiers yi du ñëw duggoon di tojandoog ñoom dóor ko. Ki ñu jam fi parcelle paaka, mu yoroon saak bi doon jaay karo, mais xanaa du policier ko jam paaka. Ñuy dof dof lu ci kaw nit ñi di tay taylu. Mais borom boutique bi nekk Mbàkke, buntu Mbàkke, seen papa gaañu, ñu jël seen miraas seen kër, tabax ngandu maamu boutique di ci dund. Goney Tuubaa yi taal lépp. Ah, après ñooñu dañ leen di bàyyi. Ñuy yaataa yimbeeka ndaataa talax. Léegi ñu ne officier yi nga xam ne ñoom ñoo amoon obligation garder réew mi, ñooñu dañ ne leen maintien de l'ordre, fu ngeen fekk désordre rek fexe leen ordre ñëwaat. Te Sonko nekkoon di def désordre ci réew mi, ne moom day rendre réew mi ingouvernable. Force de l'ordre yi ne ko déedéet, réew mi day resté ñu koy gouverner.
Kon kenn du interpréter loi.
Léegi nga ne léegi loi bi da ngay ñëw ngay leeral. Léegi man nangu naa sax ñu interpréter loi bi. Interpréter, xam nga nu ñu ko interpréter? Mooy nañ ne képp ku doon def manifestation pacifique, yor maanaam puno nga taal yooyu nga dem, mais ku taaloon baa nga rey baa nga woote appel à l'insurrection, yow dañuy régler sa cas.
Acte criminel.
Wala nga dem ci Facebook bi bind pour ay xale génn ñu xabtal leen. Yéen dañuy ni régler seen cas parce que yii yëpp yéen a ko sabab.
Très bien.
Man nangu naa. Waaye toog naan non rey, après dem monter ay booy ñu génn naan leen yéen association des victimes, victime amagut. Ay tappalekat a am.
Très bien, merci.
Victime, justice moo naan kii victime la, kii coupable la, kii innocent la, kii nag kii am nañ maanaam relax au bénéfice du doute, am nañ doute ci waa ji. Xamuñ moom la, waaye fi mu ne nii daal danañ ko may bénéfice du doute mu dem. Justice mooy déterminer yooyu. Waaye léegi Mohamed, pour jeexal.
Waaw.
Waaye yow maag Bachir mi buñ jotee woon nga war ñoo àtte, jël 10 milliards jox Bachir ak waa këram, man xam naa li ma nar a def. Maanaam ñoom àtte nañ ba pare de.
Waaw, loolu
Yéen a fi toog rek mais àtte nañ ba pare. Jël nañ 10 milliards jox wuyu yi doon taal dëkk bi ba pare, dàmp nañ leen. Léegi ñee moom yat bi lañ leen di jox. Yat moo fi am ak bonbon.
Très bien, loolu leer na. Alors ñu ngi ñëw jeexalee ak Cheikh ak Boubacar. Karim, ci amnistie bi, en tant que société civile, ni ko yeneen société civile yi defee, ndax pare nga pour xeex ko?
Déjà xam nga man boo seetee depuis début bi, man depuis début bi maa ngi naan nañu woo Sénégal yëpp, Diomaye ak Sonko. Nañ ñëw ñu ëttiyatoo dëkk bi, ñu waxtaanee réew mi, ñëpp toog, ñu def ay réformes, waxtaan ak dëkk bi, tegaat justice ci yoonam balaa ñuy intervenir, balaa ñuy doxal dara ci wàllu justice, ci wàllu lu mu mën a doon. Loolu dama ko yàgg a jooy de. Boo demee dama xool samay vidéo juste bi yi ma def juste ñoom bi ñuy soog a jot ci pouvoir bi. Parce que man comprendre woon naa après benn moment boo xam ne xam naa ni réew mi bu ñu ko waxtaanewulee fi mu jëm du baax. Dama ci insister ba pare doon am yaakaar nag ci Diomaye. Jàppoon ni moom comprendre na Yàlla message bi mu wax sénégalais bi mu ko wax moom. Parce que nag faluk Diomaye nekk président am lu ku mu dul miracle ci yow, ku mu dul kéemtaanu Yàlla ci yow, dootoo xamante Yàlla ci àdduna.
Wallaahi.
Parce que Diomaye moom mooy président boo xamante ni moom laajul nguur. Ñi ñi jël ko fal ko, mu am mu toppoon Ousmane Sonko naan kon yow la ñuy fal, yaay suñu président, amuñu plan A, plan ba Z, nangam nangam. Yàlla ne ko yow yaay sama plan, yow. Jël ko teg ko ci palais bi. Mu waroon ñëw moom mu am ay jikko yoo xam ne gars yi gisoon nañ ko mu neex leen, dal bi, yar bi ñu gisoon ci moom. Ñu jàpp ni am na benn fula bu nekkoon ci moom boo xam ne gis nañ ni li Yàlla nangu ci Ousmane Sonko jox ko ko, moom dina ko gérer boo xam ne day uuf Sénégal yëpp, ëttiyatoo Sénégal, njabootee leen. Sénégal loolu la soxla woon. Gis nga Sénégal fii, man damay ñëw, man du ma am dara benn xam-xam, mais damay am xolu leader, xolu bëgg yéene. Ba Bachir day am xam-xamam, ñëw ne ma Karim kaay fukk ngi ni 4 6 2 mooy gérer nangam. Omar ñëw ne ma ak Karim de lii de mooy defar nangam. Abdou Nguer ñëw ne ma, Fall ñëw ne ma, Cheikh ñëw, ku ne jàpp ci. Yow nga gouverner, yow léegi ñoom ñëpp dañuy ànd ak yow gérer te ñoom duñ ci feeñ. Yow yaa koy jëriñoo, Sénégal jëriñoo ko, ku nekk bénéficié wu ci. Noonu la ñuy gouverner réew gannaaw xeex bay bëgg a dee, gannaaw dóorati ba, mais yow nga ñëw di fayantoo di dóor. Ñu am yaakaar ci Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye moom ñëw jël rëpp, jël li ko Yàlla joxoon, delluwaat ko ci Ousmane Sonko mi ko Yàlla nangu, mooy weddi Yàlla ba. Léegi nag dama bëgg ñu wax ci affaire ni ñuy interpréter loi bi quoi.
Waaw.
Man je ne fais que poser des questions. Xam nga man dama bokk ci ñi nga xam ne tey bu ñuy woote fee ci man dama may woo, man dama tëdd ci kaso bi, man dama bokkoon ci ñi doon xeex. Man dama bëgg mu leer, c'est-à-dire maa ngi dégg sànq ñuy wax amul kenn benn doomu sénégalais bu dee boo xam ni beneen sénégalais bu bokkul ak moom dara amul droit waxal ko. Ñun nous sommes des patriotes.
Dañ ko gëm, patriote au sens du mot. Waxuma la patriote ay séddoo xaalis de. Keroog dañ maa woo téléphone na man kaay jël 500 000, kaay jël xaalis bi. Man la man soxlawu ma xaalis yooyu. Man don de soi laa doon def. Man dama doon def loo xam ne dama ko doon def pour Sénégal. Soxlawu ma xaalis boobu noonu. Yéen xamu leen lu patriote, moo tax ngeen ne fi di séddoo ay xaalis. Dama li ma bëgg wax rek len la quoi. Loi bi sànq maa grand foofu mi ngi koy wax, annulation de la loi, ñun moom la ñuy wax. Ñun man damay, je me pose des questions. Man ndax ba may xeex di wàcc ci mbedd bi di tax def ay live, man dama jàpp ne ànduma woon ak ay bandi. Attention de, est-ce que dégg nga moo xam ma répète à propos yi.
Maa ngi lay dégg.
Ba may wax, man dama doon wax en tant que jullit, en tant que jeune patriote, activiste bu gëm ni Sénégal dañ ko war a sauver. Ci liñ ma gëm loon ba pare ma gis ko, gis ni Sénégal waroon na dépasser fi mu tolloon noonu.